Tey ñu ngi fii ci Parcelles di ni nekk Fadia lañ ko mën a tudde. Champion yaa ngi nii nekk ci entraînement yi, gars yi ñu ngi ci entraînement yi. Ndeysaan, di ñu sori la, di ñu metti la, loo ci mën a dégg xale yi lamb corona bi téye na ko, mais xale yaa ngi liggéey. Boo leen fekk fii xam ne ay champion lan. Ñoom Karbala ñu ngi fii, ndeysaan. Cey Karbala, champion baa ngi noonu ci kaw, gaa yaa ngi ci kaw. Yéeg din rek lañuy def cey gëstu xam-xamu làmb ak BMW. Fu champion yi nekk rek dina leen fa fekk, seet leen, waxtaan ak ñoom ci làmb. Ndeysaan, ay xale yoo xamante ni làmb rek moo leen ñor. 5 heures maam yi fi la ñuy nekk ba 19 heures wala 20 heures di liggéey rek. Kon xam nga nit ñi liggéey rek moo leen tax a jóg. Gars yi war na leen jàppale bu baax a baax. Moo tax fépp fu nekk rek gëstu xam-xam làmb leen fekk, seq ak ñoom waxtaan. Ay ca champion baa ngi noonu, kooku mooy Karbala. Ndeysaan, cey mbër yi, macha Allah, dañoo bëri nag, ñoom ñëpp doo mën a xam seen tur yi, waaye loo ci mën a dégg xale yi liggéey rek la ñuy def. Ndeysaan. Champion baa ngi noonu di ànd ak moom ci kaw di ko yéeg, kooku mooy Karbala. Cey làmb, loo ci mën a dégg ut doole metti na de. Sa tet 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 tet, Karbala noonu di yéeg ak champion yi ci kaw. Cey làmb, ut doole metti na de. Ndaw ko ndaa cey gëstu xam-xam làmb, xale yi nekk na leen fa fekk di seq ak ñoom waxtaan. Ay ca wàccal ak moom, wàccal ak moom. Cey doole, cey doole, bala nga koo am li ngeen. Champion bi, ñu ngi lay nuyu. Kooku mooy Karbala, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Yéen bekk wax bi day xaw a métti, jëlal sa temps nga wàcc. Soo wàccee ñu seq ak yow waxtaan. Cey doole, bala nga am di nga daj lu nekk. Cey Karbala, champion baa ngi noonu, ikiri Moussa Dioum la nekk di ndaanaan làmb. Ay ca ñëwal ñu seq ak yow waxtaan. Ñëwal ci kaw ñu waxtaanee ko. Ñëwal, kaay kaay. Ayca, kooku mooy Karbala. Champion, ñu ngi lay nuyu. Ginnaaw ba la nuyoo, ziar la bu baax a baax. Yaa ngi gëstu xam-xamu làmb, di nuyu mbokku internet yëpp. Kooku mu ngeen seen ñu topp ak moom entraînement tey, muy Karbala, bokk ikiri Moussa Dioum. Karbala, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar bu baax.
Ba yaa ngi ci jàmm bu baax a baax.
Maa ngi si jàmm ju bëree bëri.
Champion, tey ñu fekk la fii ci Fadia, ci montagne yi, ngay liggéey liggéey bu am solo. Da nga am combat wala amagoo combat?
Non, amaataguma combat nag, amaataguma combat, waaye saison ren bi am naa si ñaari combat.
Saison ren bi am nga ñaari combat.
Waaw, am naa si ñaari combat, waaye jël nañ si jàmm.
Jeex nañ ci jàmm.
Jeex nañ si jàmm.
Ñi lay seetaan di la déglu, bala ñuy dem ci saison ren bi, ñu bëggoon xam sa palmarès, ñaata combat nga def?
Man six combat laa def. Cinq victoire, benn défaite.
Cinq victoire, benn défaite. Kan moo la daan?
Man Xeeru Ngor.
Xeeru Ngor bu Ngor.
Waaw.
Moo la daan.
Waaw.
Nga daan kan ak kan ak kan?
Man maa daan Pakala Siñoor.
Bulam Sarr.
Non, Pakala Siñoor fee la dëkk.
Ah, Pakala Junior.
Non, jàppatuma fi mu dëkk sax, waaye maa daan Pakala Siñoor. Daan Dumbul. Daan Sa Thiès numéro 2. Daan Mbaye Rajaxe, daan Usine Technique.
Daan Usine Technique.
Waaw.
Muy cinq, muy six combats, cinq victoire, benn défaite.
Waaw, cinq victoire, benn défaite.
Palmarès bu am solo la. Kañ nga dugg ci làmb?
Man yàgguma dugg si lam, ay 2013 yooyu. 2014.
Ñaataat nga am?
Laa commencé dem ba pan, waaye bi ma duggee si arène bi moom yàggul moom.
Ñaataat nga am?
Man am naa 23 ans ci ren.
Cey mbëri, koo ci wax rek 23, 25. Lan moo tax seen diggante bi moom mooy seen at 23, 25?
Billaay, 23 ans laa am ci ren.
Fan nga dëkk?
Man maa ngi dëkk Bambey, fi ñuy wax Ngoy Aline Sylla.
Ngoy Aline Sylla.
Waaw, Ngoy laa dëkk.
Ci kenn du la wax séeréer moom doo ko wax ndax jaar nga ci mbapat, parce que yéen bala ngeen dem arène di ngeen jaar mbapat. Ñaata drapeau nga def nga am ci mbapat?
Man li ma am ci drapeau mbapat moom, wax dëgg mënuma koo compter moom.
Bëri na.
Bari na trop.
Nag yi tim bëri nañ.
Nag yi bari na, waaw.
Léegi champion yi nga xamante ni ñoo nekk Dakar fi mu toll tee làmb ci loxoom, ndax mos nga see daje kenn daan ko ci mbapat wala?
Si champion yi comme ça ñuy mbapat?
Maanaam ñi mbapatkat yi ak ñi bëri arène.
Waaw, am pagaay kay. Gaay yëpp.
Limal ma ci ñaar ba ñett ma xam.
Gaay yëpp ñoom kii nan la ñuy waxati tur bi waaye Rajaxe.
Rajaxe, waaw.
Ak kii nan la ñuy waxati tur bi, damay fàtte tur bi waaye te mu dëkk côté Joal.
Dëkk côté Joal.
Waaw.
Kala Mamadi wala?
Non, Mamadi mosuloo ba rek.
Ak
Man daal ñi ma jàpp, man du ma daan nit boo koy jàpp, billaahi. Mën naa daan nit sax.
Maanaam ñi nga daan Doo leen jàpp ci mbapat quoi, parce que ñi ngi ciy daan moo bëri.
Billaay walaay du ma jàpp. Léeg-léeg damay daan nit sax, ñu tase ci mbapat, mu naa ma yow mos nañoo bëre man ak yow. Yow yaa ma daanu, man da duma ko xam, billaahi. Du ma tase nit ci mbapat mu daan ko jàpp, billaahi.
Dëgg la. Dëgg la, loolu am na solo. Kon maanaam suñ tënkee, li nga daan ci mbapat bëri na trop.
Waaw.
Ba doo ko mën a xam.
Tabaski bi nii rek mu sunu dëkk maa fa mujjee jël nag bi ñu fi tegoon. Suma suuru combat bi bu bés set. Waaw.
Jël naa foofu nag.
Mbapat loo doon looy bind, lourd wala léger?
Non, bu dee Dakar la fii nii, lourd lan may bind.
Lourd la lay bind.
Waaw, lourd lan may bind, ndax su ma demee dañ naan ma sa poids dafa ëpp.
Sa poids ñaata la?
86 kilos, 87.
86, 87.
Waaw.
Ndeysaan, loolu poids la, poids lourd la.
Même dem naa fi fii sax quart de finale, ndax boobu moom poids léger lan ma bindoon arène nationale.
Arène nationale.
Waaw.
Quart de finale nga daanoo?
Quart de finale laa daanoo, waaw.
Kan moo la daan?
Non, ki ma daan xaw ma ko yow tam.
Am na noo nekk ci làmb di daan, ñi lay daan doo leen xam, ñi lay daan doo leen xam.
Billaahi, ki ma daan xaw ma ko de, billaahi xaw ma ko.
Est-ce que Kaw Gourdin, mbër bi dëkk Dalifort, daanu la?
Non, Kaw Gourdin daanu moom.
Mais xam nga Kaw?
Xam naa Kaw, waaw.
Foo xamee Kaw?
Kaw de doon ñëw suñu dëkk, da doon bëre si Ngoy.
Mus ngeen bëre yéen ñaar?
Non, mosunoo bëre moom, wax dëgg.
Musu leen bëre?
Non.
Mais seetaan nga ko?
Moom da doon ñëw foofu di jël poids lourd, man ma jël poids léger. Am na bu mos a bindu man ak moom. Moom moo finalu poids lourd yi, man ma finalu poids léger yi.
Kaw moo final jël poids lourd, yow nga jël poids léger.
Waaw.
Waaw, moom ndaanaanu làmb la, ñu ngi koy nuyu bu baax, Kaw Gourdin. Di mbër moo xam ne mu ngi gëstu xam-xamu làmb, di nuyuwaat waa gëstu xam-xamu làmb yëpp. Sa victoire yi nga bëri ci arène bi yëpp, ban victoire nga gën a am kontaan ci, xam ne tey victoire bi neex na la trop?
Man ak kii, nu ñu koy waxee, Usine Technique.
Usine Technique.
Waaw.
Lu tax victoire boobu gën la neex sa?
Usine Technique, man ku ma waxoon combat bi rek dañ naan kooku moo la mun, billaay bu la jàppee di lay daan.
Ñëpp dañ jàppoon ni moom moo la mën.
Den maa xam ne moom moo la mun, delloo avance bi, delloo avance bi, ma ne du ma ko delloo. Billaahi, ku ma wax combat bi rek mu ne ma combat boobu nga jël waroo ko jël, kooku moo la mun foofu, moo la jiitu ci làmb. Ma gëm sama bopp rek, gëm sama entraînement.
Nga daan
ànd ak ñoom si tay sama gars yi bàyyul ma benn yoon. Waaw, ñoom ku ci mel ni ñoom Baye Mbaye, ñoom Njawar, ñoom Cheikh Thiaw, sunu waa dëkk. Waaw, ñoom Malick, ñoom Maam Góor, ñoom Salif Pouy, gars yi yëpp bàyyiwul ma daal benn côté. Billaahi.
Ñëpp jàpp ci combat bi.
Dañ ciy jàpp bu baax a baax a baax, waaw.
Ba nga am ci ndam.
Ba ma am ci ndam, billaahi.
Ban defet moo la gën a métti ci làmb doo ko fàtte?
Man sama def ma gën a miti Xeeru Ngor.
Xeeru Ngor. Yow benn defet sax nga am, Xeeru Ngor moo la daan.
Waaw, boobu moo ma gën a miti, ndax boobu lam ji dafa tojoon. Boobu stade Bambey la woon sax. Lam ji dafa toj. Après ñu gën ak sunu cumukaay bay waaj a ñibbi. Fekk na ñoom après ci lañu promoteur bi woowaat nañu. Après lam ji defaraat nañ ko, kaayaat leen ngeen bëre, ñu soog a wàññeeku waat. Bu di woon nañ suñu cumukaay bay ñibbi. Ba dem ba ci yoon bi wàññeeku waat, après ñoo bëre. Ñibbi nag mu muti ñu torop. Ñaan li ngeen sibbi woon cumukaay pour dem ba pare war ngeen a ñëwaat ak yooyu noonu.
Daan bi mu la daan, foo loo ko jàppee? Bëre la daan wala doole wala Wala ci ngemb?
Ci bëre la ma daan kay, ci bëre la ma daan. Non, ci bëre dëgg la ma daan sax. Man maa doon def action.
Ci bëre.
Di ko jéem a si doon nii fa far mu Sama mu rocceeku, waaw.
Mu rocceeku. Nga def 4 appuis wala 3 nga def 4 appuis, mu daan la jël bu rëy.
Ma def quatre appuis, Waaw.
Loolu am na solo. Fan ngay ngemboo?
Man maa ngi koy ngemboo Ngoy Aline Sylla.
Ngoy Aline Sylla. Ñu gis ni séeréer yi dañ ñime ngemb ak ñime mystique. Sa combat ñaata nga ci dépassé si mystique?
Billaay, sama combat li may ci dépassé ci mystique moom ñemewu ma ko wax sax, billaahi.
Day
Damay tegal nii combat, damay jël sama mystique yëpp def ko ci combat bi, billaahi. Boobu passé nii du ma dese dara. Billaahi.
Kan mooy sa manager ci làmb?
Man Malick Ndiaye mooy sama manager instant yi nii.
Malick Ndiaye mooy sa manager.
Waaw, Malick Ndiaye mooy sama manager, waaw.
Lan nga dundagul ci làmb loo xamante ni daf lay metti ba nga naan bu démb doon tey, tey du mu dugg ci làmb?
Lam moom rëcceeguma ci dara, lu ma am lamb ma ko may, billaahi. Nag yi ma jot a jël yëpp après mën naa wax ne ci laa sutur loonu ba nii, billaahi.
Fi ñu koy tëjee mooy duñ dem mukk te waxuñu si mbas mi nga xamante ni moo lëmbe réew mi. En tant que champion, tey ñu fekk la ci dini ngay entraîné fii, soo gisee mbas mi moo bër tax sax instant bi ñu arrêté làmb, nan nga gisee feebar bi nga xam ne moo nekk ci réew mi en tant que champion?
Ah, feebar bi di ñaan Yàlla suñu borom rek mu génnee ko fi. Jege moo ko fi andi, mu génnee ko fi. Di ñaanal ñëpp. Waaw, feebar bi génn fi jàmm ak salaam. Ñu ubbiwaat lam jeeg jàmm ak salaam, gaa yi yëpp ñëwaat. Waaw, lam moom mooy sunu aada, mooy sunu cosaan. Waaw, amul dara lu dul lam. Man de lam laa yaakaar, barke alxuraan.
Mais déet, bul ne làmb yaakaar am, xanaa am nga beneen métier bokk ak làmb?
Non, Amuma beneen métier moom, lam kese laa yaakaar, billaahi. Instant yi nii amuma beneen métier.
Na nga Non, bul yaakaar làmb parce que làmbaa ngi ni tëj, kon fi doole yaa ngi toog liggéeyoo.
Lam kese laa yaakaar. Man maa ngi toog liggéeyu ma, waaye sama gars yi seetaanu ma benn yoon, billaahi.
Mais bul jàpp loolu parce que nit
Ci ñu mel ni ñoom sama Moussa Ndaw, sama doom ndey, ak gars yi yëpp dañ ciy jàpp bu baax a baax a baax, waaw. Ki mel ni maam waa Medina.
Mais est-ce que jotul Est-ce que jotul nga ut métier? Parce que bu làmb tëjee wala comme nii làmb taxawee nga mën a dem nekk sa métier, parce que fii mbër yu bëri léegi defatuñu, dañuy dem di liggéey. Bu làmb tijjee ñu bëree, bu liggéey jotee ñu dem liggéey, parce que liggéey mooy nekk li nga xamante ni métier moo xamante ni soo xësee am rek jeex na. Est-ce que jotul nga uti métier?
Ankay, maa ngi doon waaj a jëm sax pour dugg ci oto yeeg yooyu noonu. Waaye am na benn waay bi ma waxal ne na après amul problème. Waaw, ndax xam nga ne métier yooyu boo ci duggee bëgg koo boole lam ji dina am bu ci suuxe daal.
Dëgg la, mais lu ci mën a am tamit nga am métier am làmb.
Waaw.
Parce que boo amee métier am làmb, pertement du la dikkal.
Dëgg la, dëgg la.
Ay ca lan ngay tàggatoo gëstu xam-xamu làmb?
Waaw, di sant Yàlla bu baax a baax, di sant laa suñu ñaari waajur rek. Waaw, di leen ñaanal Yàlla suñu borom ñu yàgg fi lool. Di sant sama gars yi ma nekkal fii nii Parcelle. Waaw, Di sant sama boy dëkk yi, ku ci mën ni ñoom Fallou Ngom, ñoom Saal, ñoom Bas. Gaa yi yëpp, ñoom Bas Bure, gaa yi yëpp ziar naa leen bu baax. Ak ñoom Koba Thiaw, maa ngi leen di bëggee lu bare bare bare. Waa Kastoor yëpp, bàyyiwuma kenn.
Ak sa grand ba Zemkan. Su ma juumul, xamante nga ak Zemkan.
Waaw, xamante naa ak Zemkan bu baax a baax.
Kooku suñu grand bu baax
la, ñu combat yi ma am fi yëpp, moom moo ma entraîné.
Moo la entraîné, di la jàppale.
Moo may entraîné fii, waaw, entraînement yi jaari yoon daal.
Dëgg la.
Kontaan ci moom bu baax a baax. Mel naa sama combat yi ma am fii, yi ma am ndam yëpp, moom moom entraîné, bilaay.
Dëgg la.
Moom ak Sita.
Moom ak Siteu.
Waaw, kontaan ci ñoom bu baax a baax, di kontaan sama gaay yëpp. Ndioro Gueye bu xanjaar, maa ngi koy wax mu jàpp ci combat yi bu baax a baax.
Instant bii nii amagoo combat?
Non, instant yi nii. Instant yi am na combat bu may wax nag après magal, waaye moom taxawagul moom.
Sa diggante kan la?
Sama diggante mbir bi, damay fàtte tur bi sax. Nan la tudd?
Ban écurie la bokk?
Est-ce que nekkul moom écrit fii? Nan la waxati tur bi waaye benn tali.
Benn tali la nekk.
Benn tali la nekk, waaw.
Mais jàppoo turam quoi.
Non, jàpp ma turam moom.
Mais promoteur yi ñu ngi dox combat boobu.
Ñu ngi dox combat boobu, waaw.
Mais bëreegoo grand combat ba léegi?
Non, boreeguma grand combat moom.
Looy bëre, troisième combat wala deuxième combat?
Non, bore naa ñetti grand avant grand combat.
Spécial quoi.
Waaw, spécial, waaw.
Am na solo Karbala, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la wax champion nga. Yàlla na Yàlla defal jàmm, nga gën a góorgóorlu, parce que làmb kenn moom ko, soo góorgóorloo lu ne mën nga ko am ci làmb.
Bilaay.
Parce que gëm sa bopp, entraînement rek, te fekk na la ci dini ngay liggéey liggéey bu metti.
Waaw.
Kon yàlla na Yàlla defal jàmm ba lépp loo bëgg ci làmb nga am ko.
Amiin, amiin, amiin.
Ayca, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm.
Waaw, di sant sama gaay yëpp nag, bàyyiwuma kenn. Waaw, bégg ci ñoom, kontaan ci ñoom bu baax a baax. Képp ku fi béggee Karbala rek, maa ngi lay béggee bu
Mooy champion yi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon doo fi tey di entraîné, seen nga leen ne le seen nga leen arrière nañ ba pare, ñu ngi ca appui avant ya. En tout cas ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la wax kooku moo nekkoon suñu gan tey.
Bu baax a baax.
Waaw, BMW.
Di kontaan ci yow bu baax a baax, BMW. Ca kaw ca kanam rek, billaahi.
Ayca, nekkal ci jàmm. Ñu ngi lay bëggee. Buñ fa jógee nag, di sant waa diaspora bi, ku ci mel ni Cheikh Sarr, maa ngi koy sant di ko gërëm, Ibrahima sama xarit ba, ak ñoom ma dëkkee ak ñoom Touba Faye, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant, di sant waa diaspora bi bu baax a baax. Bu ñuy nekk ci internet di liggéey, dañ ciy jàpp di ñu suivre. Kon képp koo xam ne yaa ngi diaspora, W bi mu ngi lay sant di la gërëm, di nuyu waa gëstu xam-xam lamb bu baax a baax, li ko commencé suñu baay Mbaytin, père góor gi, journaliste yi yëpp ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen wax BMW la woon fii ci Parcelle ak champion bu nu wax Karbala. Ayca.
Di sant sama sëriñ, Serigne Cheikh Diouf.
Serigne Cheikh Diouf bu Lambaay.
Maa ngi koy sant, Serigne Cheikh Diouf. Murid Sadex bu koy Aliou Sylla, maa ngi koy sant bu baax a baax.
Ndeysaan.
Waaw, di ko sant bu baax.
Kontaan nañ ci yow.
Yàlla suñu borom mu gën fee yàgg.
Amiin waay, kontaan nañ ci yow mbër.
Waaw, jaajëf.
Ayca, jërë ngeen jëf.
Jaajëf waay.